أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Kon tey ñëw fas yéene jàngale téere bi muy Al-Ashmawi. Kon téere bi nag ñu ngi ko tàmbale waa nexkum atteel baynahum, waa nexkum atte leen baynahum seen diggante bi ma anzalallahu si lu Yàlla wàcce. Kon deen atte si nga xamante ne si la Yàlla wàcce, baa ngeen atte si nga xamante ne ay atte caaxaan la wala ay atte ay nasaraan. Kon lu lislaam digle deen atte noonu. Kon bismillahi, maa ngi commencé sama jàng si turu Yàlla. Kon arrahmaan, Yàlla mi xewla bépp mbindeef si àdduna, arrahim, Yàlla mi xewla bépp mbindeef bu ko soob si àllaaxira. Kon lii lépp daanaka leeral nañ ko si Laxdari. Xaala, wax na seexu sëriñ bi, al imaamu kay njiit, al alimu borom xam-xam, al alaamatu kay xamaa koon, Abdul Bari, Abdul Bari al Ashmawi, bokkoon dëkk bu ñu wax al Ashmawi, arrafaayi, bokkoon tariqa bu ñu wax arrafaayi, rahimahullahu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, taala bu kawe bi. Kon ku taalif téere bi mooy tudd Abdul Bari, dëkkoon dëkk bu ñu wax al Ashmawi, bokkoon tariqa bu ñu wax arrafaayi, rahimahullahu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, taala bu kawe bi. Sala nii laaj na ma baxdal asdiqaay, kenn sumay xarit, ana amala ma jëf muqaddimatan lañu mën a commencé fil fiqi si fiq ala mazhabil imam Malik, si mazhabu imam Malik. Kon may kon kenn si ay xaritam moo ko wax mu taalif téere bi nga xamante ne dina ko commencé si fiq, mu def ko nag si ngir si mazhab imam Malik, si ngiru ñin mi Malik ibn Anas, Malik doomu Anas radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Kon faajabtuhu, ma tontu ko. Kon nag fii la ko tontoo, mu ne ko ila zalika, jëm si loolu, raajiyan, di yaakaar, li sawaabi, ñel yoon Yàlla. Kon nee na lu tax mu defar téere bi, neen defu ko pour ay ngistal, da kaa def rek pour Yàlla tax. Kon moom nag dafa tëb tëb rek jàngale li nga xamante ne baabu nawaaqidi wudu, li mooy buntu bi lay jàngale li nga xamante ne mooy li yàq njàpp. Kon moom lu njëkk a commencé si téere bi mooy baabu nawaaqidi wudu, li mooy buntu bi lay jàngal li yàq njàpp. Yàllam xamaloo faq Yàlla dëppaleeg dégg allahu Yàlla taala bu kawe bi, anna nawaaqidi wudu, li yàq njàpp, ala qismay, nekk si ñaari xaaj: ahdaasun, ay toj, wa asbaabul ahdaasi, ak sababu toj. Kon li yàq njàpp nekk na si ñaari xaaj. Toji nag mooy li nga xam ne yàq njàpp direct. Sababu toji mooy li nga xamante ne du yàq njàpp direct, waaye léegi-léegi dina yàq njàpp. Fan ñu boole ko si nga xam kon moom du yàq njàpp direct, waaye lu yàq njàpp mën na si jugee. Fan ñu boole si nga xamante ne si yàq njàpp. Wa amal ahdaas daal toji, mu lay njëkk a jàngal nag toji. Fa xam sa juróom la, salaasa ñetti, minal xubli, mu mooy jugee si kanam. Waye moom almasyu mooy masyu, wal wadi ak wadi, wal bawul ak tuur ndox. Kon ñett yi nga xamante ne si kanam lay jugee mooy masyu, wadi ak tuur ndox. Wees naa ni ñaari mina dubri mooy jugee si ginnaaw, waxuma ñaari alxaayitu mooy dem dus, war riix ak ngelawal. Kon ñaari nag si ginnaaw lay jugee, mooy dem dus ak ngelawal. Waaye ñu boole si benn mu nga xamante ne moom mooy mani, muy juróom benn. Bu dee bànneex buñ baax, bànneex buñ baaxoowul la, moom jàpp lay waral, waaye bu dee bànneex buñ baaxoo la, sangu lay waral. Kon yi ñooy juróomi. Kon lii la mooy masu, wadiyu ak turnda ak dem duus ak ngelawal, ñu yegg ci benn muy mani. Amal asbaabu waaye sababu, amal asbaabu ahdaas waaye sababu toji. Fanaw mooy nelaw, wa huwa moom ala arbaati aqsaam, nekk na si ñeenti xaaj. Kon nelaw nekk na si ñeenti xaaj de. Kon tawilun bu gudd, saxilun bu diis, yanqu dina yàq al wudu njàpp. Kon nelaw bu gudd te diis dafay yàq njàpp. Xasirun bu gàtt, kon ku dugg doo yëg, ku dugg doo yëg, ku génn doo yëg. Xasirun bu gàtt, saxirun bu diis, yanqu dina yàq al wudu njàpp. Kon nelaw bu gàtt te diis dafay yàq njàpp ay dan ba tey. Xasirun bu gàtt, xafifun bu woyof, laa yanqu du yàq al wudu njàpp. Kon nelaw bu gàtt bi nga xam ne dafa woyof, loolu du yàq njàpp. Tawilun bu gudd, xafifun bu woyof, istaabu nañ sa min si mu al wudu njàpp. Kon nelaw bi nga xamante ne dafa gudd te woyof ne boobu boo ñëwee dañuy sopp yow nga jàppuwaat, waaye jàpp li yàquwul.
Kon ñaari mooy kon ma leeralal la ko. Kon nelaw bu gudd te diis dafay yàq njàpp, nelaw bu gàtt te diis dafay yàq njàpp, nelaw bu gàtt te woyof di yàq njàpp, nelaw bu gudd te woyof dañu sopp nga dem jàpp jiwaat. Kon ñaari mooy yàq njàpp, benn bi du yàq njàpp, beneen bi dañu sopp nga dem jàpp jiwaat. Kon wa min asbaabi bokk na sababi allati bi nga xamante ne tanqud na yàq al wudu njàpp, zawaalul aqli dama xel bil junuudi si dof wal ima xamu sukri ak mandi. Kon yii bokk na say mooy xel bu dem ak dof ak mandi ak kon yii yëpp dafa yàq njàpp, ndax boo ko defee doo xam, boo ko defee kon soo mandee yow wala nga dof doo xam la ngay. Kon niki bu mandee wala mu dof moom du xam lan lay def. Kon su wéree il faut mu jàppaat, même bu dofee léegi nekkaat nit léegi bu ñëwee il faut mu jàppaat, ndax xam mën na nekk di saaga ay yaam te xam sax yaam lay saaga. Moom bu dofee mën na dem ba ngelawal te du xam ne moom ngelawal na, kon su wéree il faut mu jàppaat. Waaye taxit di yàqal al wudu njàpp bi riddatin si murtad. Kon murtad Yàlla na si Yàlla musal, ndax murtad ku ko def danga génn si lislaam, te kooku bu duggaa comme bu génnee léegi duggaat léegi, kon kooku il faut mu jàppaat. Awi shakk sikk fil xadas toj. Kon sikk am na ñetti xaaj. Kuy sikk sàkkal toj le na wala tojlewul, kooku day dem jàpp jaar, waaye bu dee kuy jax-jaxal la kooku du jàppuwaat. Waaye beneen bi nag mooy kuy sikk sàkkal jàpp na wala jàpput, kooku day dem jàpp jaar, waaye bu dee kuy jax-jaxal la, kon kuy jax-jaxal tamit kooku dafay jàppuwaat. Ak kuy sikk sàkkal moom jàpp na waaye toj le na waaye xamul ban moo si jiitu, kooku day dem jàpp, waaye bu dee kuy jax-jaxal la moom tamit kooku dafay dem jàpp jiwaat. Kon ñetti yi la. Ay masu zakara si laal zakara al mutasalin si waay jokk baatin kaf si biir tenk baaraam yi. Kon ay baatin asaabi wala bi baatin kaf si biir tenk loxo yi, aw baatin asaabi wala si biir baaraam, aw bi janbiha wala si wet yi. Kon bu dee moom dafa laal zakaraam si biir tenk baaraam yi dafay yàq njàpp, wala si nga xamante ne mooy biir baaraam yi wala biir tenk yi wala biir wala wet yi, xonq xonq boobu awra bi lu mu si laal rek da koy yàq. Waaye bu dee awra bi nga xamante ne dafa dagg ne yow nga dem laal ko, loolu nit ki dem laal ko loolu di yàq njàpp. Wala bi aslan donte benn baaraam la zaidatin di aji dolleeku. Bu dee baaraam la bi nga xamante ne dafa dolleeku, in xasana nem yëg na, in xasa nem yëg na. Bu dee baaraam bi nga xamante ne parfois di nga gis ñi nga xamante ne dañoo am baaraam juróom-benneel bi nga xam dafa dolleeku, loolu bu dee boo ko ñoppatee dina yëg, soo ko ñoppatee dina yëg. Kon bu ko laalee niki bu laalee awraam kon lii bi jàpp bi dafay yàqu. Waaye bu dee bu ko ñoppatee du yëg, kon bu ko laalee du yàqu. Kon wabi lam si laal woowu moom ala arbaati aqsaam nekk na si ñeenti xaaj. Kon laal nekk na si ñeenti xaaj. In xasada nem jublu na si àlla bànneex wajada tam am ko si fa alay war na ko alwudu njàpp. Kon bu si jubloo bànneex tam ko si dafay yàq njàpp. Wa in wajada nem am na ko si walam yaqsida te jublu ko si fa alay war na ko alwudu njàpp. Kon bu si amee bànneex, bu si amee bànneex te jublu ko si du yàq njàpp. Wa in xasada nem jublu ko si, kon wa in xasada nem jublu na ko sa wala mejida tam ko si fa lay war na ko alwudu njàpp. Kon bu si jubloo bànneex tam ko si dafay yàq njàpp. Way lam yaqsida nem jublu ko si allah nem jublu na ko si allah bànneex. Way lam yaqsida nem jublu ko si allah bànneex wala mejida te am ko wala mejida te am ko si fala wudu de njàpp alay di ko sa war. Kon bu dee ki nga xamante ne moom jublu si bànneex waaye am ko si, kon boobu du yàq njàpp, kon boobu du yàq njàpp. Kon ñett yi dafay yàq njàpp, waaye benn bu si des du yàq njàpp. Kon wala yoon taxi du yàq al wudu njàpp mas duru si laal ginnaaw wala seen si ñaari waa yoori. Kon.
Kon niki bu laalee ñaari waa yorami, loolu yàqul njàpp. Bu laalee ñaari waa yorami, loolu yàqul njàpp. Wala bi masu farji saxiratin, wala bi masu farji saxiratin, du càggeen ngay laal xale. Wala bi masu farji saxiratin, kon niki du càggeen muy laal pëyu xale bu jigéen bu ndaw. Kon pëyu xale bu jigéen bu ndaw, borom asmaa bi nee na moom su ko laalee du yàq njàpp, waaye borom risaal nee na bu si jubloo bànnee tam ko si boobu dafay yàq njàpp. Wala xëy indi càggeen, kon wala xëy indi càggeen waccu, kon waccu du yàq njàpp. Wala bi akli laxmi jazurin du wala bi akli laxmi jazurin, du càggeen muy lekk yàpp gëlëm bu duuf, kon yàpp gëlëm bu duuf boobu du yàq njàpp. Wala xijaabatin, du càggeen nampatal. Kon nampatal mooy leen? Mooy deret, comme niki mooy deret bu bon boobu te muy génn si doomu aadama, loolu du yàq njàpp. Wala xas din, du càggeen xaqataay. Kon xaqata, wala xas din, du càggeen gàjji. Kon gàjji mooy lan? Mooy nit ki su foqojee wala mu am ko, mu jël paaka tàngal ko ba mu tàng, mu teg ko si, loolu mooy gàjji, loolu du yàq njàpp. Wala bi xaqatin, du càggeen xaqataay fi saa si biir julli. Kon ku xaqataay si biir julli boobu dafay yàq julli, waaye du yàq njàpp. Wala masu amra, wala masu imraatin farja, du càggeen jigéen bu mag laal payam. Waqiila, wax na, inna altafat, nam lënkal na, fa alayha, war na ko, alwudu, njàpp. Kon jigéen, am na ñu ne nu mu mën a laalee payam yàqul njàpp, am na ñu ne nu mu ko mën a laale yàq na njàpp, am na ñu ne bu ko lënkalee si biir dafay yàq njàpp. Kon wallahu alam, Yàlla moo gën a xam. Tey loolu lañ jot indi si darsu bu tey bi. In uridu illa islah mastata'tu wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.